Jërë ngeen jëf. Dialogue national bi ñu doon def ci réew mi la ci tukkee, Soleil national nee nañu tënk nañu ko ba jox ko président national. 200 recommandation ak 70 ñoo ca nekk. Keroog samedi ci lañ gonte woon am ndaje ca palais de la République. Président de la République rafetlu fa liggéey bi nga xam ne juróom-ñetti commission yi def nañu ko ci dialogue bi. Sud Quotidien nañu lu ñeel validation conclusion yiy jógee ci dialogue bi, maanaam jëmmal ko, jëfeet la ñu ca déggoo ci waxtaane. Macky Sall jël na engagement ne dana ko def. Wax na ne danañu yóbbu yëfee ci Assemblée nationale ngir ñu càmbar ko ci daar daar bi, maanaam ci procédure d'urgence, ci ab délai bu jaadu. Enquête dina kay mi xëy bind ne carte yi mi ngi tegee ci table njiit réew mi. Mi ngi ñuy xamal it ne moom Macky Sall jamono ji moo yore cëggal guyam. Gouvernement bi am na benn semaine ngir déposer texte ba ci Assemblée nationale ci procédure d'urgence. Am nañu 12 accord ci wàllu politique bi ak ñeenti désaccord. L'Observateur xëy jël conclusion yi tukkee ci dialogue national bi teg ci xëtamu njëkk, di ñu ko càmbaral biir ak biti ba jot cee def ay contre expertise, mu di modification yi war a am ci code électoral bi, xalaatub service militaire obligatoire bi ñuy waxtaane ci waxtaane ba tënk ko dugal ko ci conclusion yi ñuy jébal njiit réew mi. Ana lu ciy ngëneel li ak lan moo ciy ñuul? Coowal troisième mandat bu Macky Sall bi, L'Observateur ne nañu président nee na bu ñu tabaskee bu nuppi dina wax li mu ci nar. Le Quotidien gis ne Macky am na lu mu nar, am na lu muy ruumandaat. Nee na bu ñu tabaskee ba pare dina wax ci candidature bi ñuy lam-laame ak di ko jaabaajonge ci réew mi, te it dogal bu mu ca jël da koy assumer. Lu jëm ci bokk Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall ci élection présidentielle yu 2024 yi, Walf Quotidien nee nañu ñaari kaay yooyee président Macky Sall jalax na ko député yi. Les Échos dañu xamal ne moom Macky Sall mi ngi wéyal xëy ni mi nag xel ñaar gi am ci troisième candidature bi. Journal L'Info xëy feelu journal Les Échos ba bind ne lu aju ci suspense gi am ci troisième candidature bu Macky Sall bi, kenn xamagu ci lu leer, kenn amagul lu wér péng ci ndax Macky Sall day doon candidat ci présidentielle yi 2024 yi am déet. Suspense googi am ci candidature bu Macky Sall bi, Vox Populi nee nañu boromam di Macky Sall da koy wéyal ba ñu tabaski ba pare. La Sénégal nañu dialogue national ba jeex na. Ñi doon xaar ci njiit réew mi mu wax lu leer ci ndax dafay sampum dëndëm ci élection présidentielle yu 2024 yi am déet, ñooñee nañu tari sóoratul muñ wanaa su ko toog te xaar, ndax moom nday mbili ji di Macky Sall nee na bala ciy wax dara day fekk ñu tabaski ba pare. En attendant, moom président Macky Sall, journal L'As nee nañu fabu na wutali Makkatal Mukarram, dem na aji ji. Journal Tribune nañu jëlli bi jërta guddal, Macky Sall dafay déclarer candidature am ngir wu troisième mandat. Fi mu sukkandiku joggi fa ba tax mu gëm ne Macky Sall day sampum dëndëm ci élection présidentielle yi di ñëw, moom journal Tribune mi ngi ñu koy leeralal ci page 5 am. Yeneen yu mu wax keroog ca ndaje moom, moom njiit réew mi, Réew mi Quotidien nee nañu mooy événement yi xewoon ci réew mi ci ndoxtali weer wi. Président de la République nee na li ñu gis ci manifestation yi du dara lu dul jëfi terroriste, te kenn du ko bàyyi muy jàlle noonu, dinañu ci def li war. Ñi waroon a dem yeewi ji Ousmane Sonko far nañu ko gën a yeew. Source nañu waaye Yewwi Askan Wi woowoon askan wi démb ci dimanche yi fële ca cité kër góor gi ngir ñu dem tëbal blocus ba ñu def Ousmane Sonko, dajji barrière yi, génne Ousmane Sonko biir këram. Opération bi dafa mujj lajji. Dem nañu cité kër góor gi, waaye takk ndeeru Ousmane Sonko sax gisuñu ko, muy Cheikh Tidiane Dièye, di Déthié Fall, di Moustapha Guirassy, di Maïmouna Bousso. Cheikh Tidiane Dièye ak ñoom docteur Cheikh Dieng, Source A ne nañu alkaati yi ci buntu kër Ousmane Sonko may ñu leen sax ñu wax ak ñoom. Daanaka dañ ne cëpp ne jalañ cité kër góor gi, gaañu dóor leen ay grenade lacrymogène, ñu toppaat seeni tànk. L'Observateur nañu yëf yi deful dara lu dul lajj. Li waay Yewwi Askan Wi woote woon, mu di opération Yeewi Ousmane Sonko, askan wi ñu ci woowoon ñoo lànk lañ leen ci tegal. Leader ya fa tegoon seeni tànk, ay grenade lacrymogène moo leen fa jëlee. Am na it ay député yu ñu fa teg loxo. Militant yi ñu doon woo ngir ñu ñëw jàppale leen ñu dem yeewi ji Ousmane Sonko, militant yi wan nañ leen démb ne ñoom dem ci daral yi yeewi fa xar mu ñu yeewal seenu njaboot la ñu gën a tal. Tukkitel àdduna ca kër Mbay Fall. Ubbi Libération, Malang Sané ab auxiliaire de police la boo xam ne jamono ji ma nga ñu tëye ca police bu Mbaaw. Jabaram moo ko bett muy violé ñaari jarbaatam, mu dem boole ko. Jarbaat yi ay xale yu jigéen lañu, kenn ki 10 at la am, ka ci des am 13 at. Moom waa ji, auxiliaire de police bi di Malang Sané, Libération nee nañu wax na ci enquête ba ne jot naa yegg ci jarbaatam bi am 13 at ñaari yoon, waaye xamul lan moo ko ko defloo.
Na fës yeewi gi waa Yewwi Askan Wi bëggoon a yeewi Ousmane Sonko démb ci këram sottiwul. Takk der yi ñoo gàntal seen pexe, sànni leen ay lacrymogène ba sax am na ñenn si ñoom ñi ñu jàpp. Borom cak-cak yi ne sonn nañu, tay nañu ci li leen di tere liggéey saa su yëngu-yëngu amee ci réew mi. Ñuy sàkku ci njiitu réew mi mu dimbali leen ndax borom yi njaboot lañu. Tey di bés bi ni jagleel xeex drogue ci àdduna bi, ca centre Jacques Chirac bu Thiaroye, lu toll si 10 ndaw ay drogué wu daañu fa ñëw semaine bu nekk. Daañu seeg xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi ak li ci yéenekaay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes lu nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar di ko bëccëg gi dañ koy door ak doxub ñaxtu bi waaye Yewwi Askan Wi bëggoon na amal démb ngir dem dindi barrière yi nga xam te ne moom la ñu ëwalee kër Ousmane Sonko, du dem du dikk. Wante loolu nag mujjut antu, ndaxte takk der yi may ñu la ñu def lu ni mel. Loolu gannaaw bi nga xam te ne préfet bu Dakar sax dafa ay woon ñaxtu boobule. Am na sax ñenn ci ñoom ñoo xam te ne jot nañ leen teg loxo. Seydina Bilal Niang.
Kilifa yi fare ci kuje gi bëggoon a dindi ji blocus bi ñu tekk kër Ousmane Sonko, waaye rek li ñu bëggoon mujjuta am.
Ngeen ne ma
Da ngeen am autorisation ci kaw wala ay institution ci kaw, mais ki ma war a waxal wala yéen su dee mën ngeen ñu ñaanal kenn mu dimbali ñu mën ko gis ngeen wax.
Ousseynou Ly bokk ca Pastef Médina di ko naqarlu.
Li ñuy gis, ñun gisuñu Ousmane Sonko, mais li ñuy gis d'abord mooy injustice bi, ndax ni mu ko dalee tey, keneen keneen ku mën a doon ci opposition bi, su fekkee ni Antoine Félix Diome lii nii xew nii daf ko justifier ci maintien de l'ordre, ce qui veut dire que fii amul benn leader opposition wala leader d'opinion wala société civile ak ku mu mën a doon xëy suba soo amee jafe-jafe ak ñoom, kon mën nañ la teg lii.
Ginnaaw seenu ku lajite, farandook Ousmane Sonko yi di xamle ne duñu teggi benn yoon seenuk loxo. Député Cheikh Aliou Bey nekk maire bu Diamaguène Sicap Mbao.
Tey moom par vague la, incha Allah, ba fajar. Donc nañ préparé wu ñoom que ni on ne va pas venir ensemble. Leader yi ñëw nañ dem, ñun ñëw nañ, yeneen député dañuy ñëw, on va venir par vague, ils n'ont qu'à se préparer. Loolu moom dañu leen ko nëbb ci wàllu stratégie, mais la ñuy def nag pour egg ci moom loolu, incha Allah, li ñu yor may la ñuy jël.
Ñoom farandooy Ousmane Sonko yi di xamle ne seenu ku bëgg-bëgg mooy seenu ku leader Ousmane Sonko julli jee Tabaski Ziguinchor. Mbène Faye bokk ci jigéenu Pastef.
Nañu bàyyi Ousmane Sonko mu ñibbi, mu toog ci sagoom. Nañ ko bàyyi mu yeggali ses activités politiques. Nañ ko bàyyi surtout Tabaski bi mu mën ko passer avec sa famille ci jàmm ak ci salaam, parce que dafa yor njaboot, dafa yor ay soxna, dafa yor ay doom. Nañu ci xool loolu ngir Yàlla ak yenente bi, ñu bàyyi ko mu génn célébrer Tabaski bi comme ni ko Sénégalais yëpp di defee. Vraiment loolu daal la ñu bëgg, te bu ñu sañoon tey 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 barrière yi tey jii du fi fanaan.
Ñoom kilifa yi fara ci kuje gi di xamle ni daañu taxaw temm ngir rek daa dee dindi blocus bi ñu teg kër Ousmane Sonko ngir daal di koy gën a may mu nekk ci jàmm.
Seydina Bilal Niang, ki nga xamante ne mooy Mamadou Lamine Massaly di responsable politique bokk ci nguur gi, moom nag nee na waa opposition bi loolu ñu bëggoon a amal di daal di dindi blocus bi ci kër Ousmane Sonko dafa lajj, te nee na nag loolu day wane ne mat di ko xam te ne njiit yu Yewwi Askan Wi mat dinañ ko, ndaxte mu ñu waajal Tabaski ngay wax ay waxu manifester ak yeneen. Cheikh Anta Diop.
Mohamed Lamine Massaly ci dajem bii de yëkkati ne kàddoom na nag mbetteel la am, xamoon na ne opposition bi lii mu woote woon de échec total la ciy am.
Ñun ñoo incarné tey le camp de la vérité qu'incarne le président Macky Sall. Moo waral lépp lu ñu laal mu échec. Bépp woote ju ñu woote du am une réussite totale. Li koy firndeel, léegi woote nañu ne cité Kër Góor gi dañuy dem génne ji Ousmane Sonko. Askan gaa ngi xool. Man dama am gàcce, am naqar. Sénégal bu ñu moom ñun ñëpp, ñëpp di fi yeewoo, jàmm fi xaj, liggéey ñàkk jëriñu.
Mais nervi yi ñu gis. Massaly yokk si ne ñoom ni ñu gisee opposition bi muy doxe nekkul loo xamante ne ak responsabilité dañ koy jëlee. Moom mii de nee na yàq-yàq yi nga xamante ne amoon na fi ci fan yi ñu génn, loolu Sénégal teg nañ ci seen bët te ñépp ko war a naqarlu.
Mais kii tabax di liggéey di xool nu muy soppee xaru kanamu Sénégal muy le président Macky Sall, indiwoo solution, teguloo programme, nga taxaw pour yàq luñ tabax. Kooku bëggul réewam, mais tumurankeel ku dellu gannaaw Sénégal la bëgg. Ñun nag Sénégal la ñor, Sénégal la ñuy liggéeyal ak président Macky Sall. Moo waral suñu taxawaay saa su ne ci wetu askanu Sénégal.
Mohamed Massaly, daje bi mi ngi ko doon amal fii ci permanence am ci teewaayu responsable politique yu bari ak parti bi di Union pour une nouvelle république. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Nag démb nag gouverneur bu Dakar dafa jël dogal daal di tere ñi di cak-cak yi ñu daal di daw. Loolu nag démb ci bëccëg gi ba minuit, gannaaw manifeste bi waaye yow namoon na amal. Ñoom nag borom cak-cak yi yëkkati seen kàddu di ñaawlu boobule dogal, ndaxte nee nañ son nañ, taay nañu saa su manifeste amee rek ñu daal di leen tere ñu liggéey, te ci jamonoy Tabaski la ñu nekk, tax sax ñu bëgg njiitu réew mi daal di wax ci lu ni mel. Seydina Alioune Fall moo jiite mbootaay gi ëmb livreur cak-cak yi nekk ci Sénégal.
Tey am nañu lu ñu metti ak lu ñu bett, parce que gouverneur dafa jënne arrêté boo xam ni conducteur deux roues yëpp amuñu information bi. Dañoo toog yaay saar gis rond point yi ñu accaparé ko ak ay policiers. Boo dawee ba ñëw yegg si, ñu nangu sa moto, gaare ko ni demal ba mardi. Te jàpp naa ni bu dee dañu bëgg jàppale ndaw ñi ñuy xëy wala di daan seen doole wala di ndaw ñi bañ a jël géej gi di dee ci géej gi, nu ñu koy waxee Barza Barzak, war nañ leen mën a protéger, jàppale leen ñu liggéey daan seen doole ci li ñu am. Parce que ab ndaw boo ko joxulee liggéey, war nga ko mën a bàyyi mu jàpp ci li mu yor. Bu ñu dee wax problème mu insécurité, pour man sécuriser la personne mooy nga jox ko liggéey wala nga jox ko muy dund. Loolu laa jàpp. Mais lii vraiment métti na métti boo xam ne ñun ñoo ngi koy méttilu en tant que président national des livreurs cek-cek du Sénégal. Maa ngi koy méttilu te di wax sama naataangoo livreur cek-cek yi nañu muñ, xam ne lu métti yàggul. Mais lii vraiment métti na à 3, 4 jours de la fête de Tabaski, livreurs yi nekk en activité di daan seen doole, tey ñu bëgg leen xañ liggéey bi ci loo xam ne amuñu information. Dañuy xëy rek gis arrêté bi wàcc. Livreur yu bëri daw ci tali bi tey xamuñu exactement ce qui se passe Dañ may woon ni ma président, lan moo xew, lan moo xew? Monsieur le président de la République du Sénégal war na mën a jàppale ndaw ñi, ndax lii dafa bokk ci programme xëyu ndaw ñi. Xale yi dañuy jàng, am seen diplôme, amuñu liggéey. Ñii am seen métier, mais ils n'ont
Ak football lañu kaa dooree ak Génération Foot bi wëy di taxaw taxawaay bu jekk ngir jubali ci jëlub titre champion du Sénégal. Démb dañoo dalal ca Déni équipe bañ doon jonganteel di Gorée, ba noppi toskore ñeel ko 4 bal si 1. Ba jongante ba jeexee, Bala Jiba moo leen ñu tàggat, jàngat na li xale mi def.
Préparation spéciale moom boo mënu fa am fii mu toll nii, ndax xam nañ ni Jàmbaar nag équipe bu mag la. Xam nañ ni tey dafa am tolof tolof, mais équipe bu mag la, ñu ngi koy jox cëram. Mais nag tey suñ fay dem aussi, dañuy dem comme ni ñuy demee. Ñun dañuy fubal, dañuy fubal fu ñu jëm, dañuy fubal. Ndam moo ñu tax a jóg. Léegi nag après li ñu Yàlla may rek ñu jël.
La mooy secret équipe bi, Balla?
Waa xaritoo bi ak xaritoo bi ak ànd bi. Tey soo xoolee kër gi, tout le monde est réuni autour de cette équipe là. Ñëpp ñëpp ay mag ak rakk lañ. Ba pare nag dañoo am suñu philosophie ñun suñu biir. Waaw, des fois dina ñagas, mais lenn daal la ñuy wax: na mag ñi muñal gone yi, gone yi déggal mag ñi. GF GF jëm kanam.
Nu jàpp nag ni Jàmbaar mi toppoon si Génération Foot moom dafa tëwoo ak waa CNEPS Excellence. 6 but la ñu dugal si boobule match, ku ne am ñett sekk ak morom. Mu nekkoon jongante bu métti woon si waa Jàmbaar yi. Ñii di Géejawaay dañoo daanuwaat seen ñaareel bi defet bu tegaloo. Bi yoon Tëngéej FC moo leen fekk ba noppi dóor leen 1 bal si dara. Naka nag la waa Tëngéej ji def ba dóor leen? Cheikh Gueye mooy tàggat waa Tëngéej FC, nee na loola mu ngi ko tegee ak nase ko ci njàngat lu xóot lu mu def ci bu Géejawaay bi ci ñaari ay bis yi nu génn. Cheikh Gueye la ñu déglu.
Jàngat bi mooy si li nu liggéeyoon, maanaam pour sonal leen ak si wàllu tactique, xale yi réussir leen. Kon dañ koy jaajëfal xale yi victoire bi. Déterminant mooy xam nga équipe boo xamante tey dafa nekkoon si pression, parce que moom bi mu xamee ni matcham ak kii di Casa dañ ko war a rejouer, moom dafa naan tey jouer ay kartam si championnat bi, parce que tey bu nu gagné Casa, kon dafay mën a nekk si kaw. Ñun ñu xam ni kon dina yàkkamti, mais équipe bu yàkkamti ba pare sonn, je pense que boo ñëwee bul taxaw say camp, bousculer ko. Je pense que loolu waxtaane woon xale yi bi ñu ñëwee def nañ ko si wàllu tactique. Comme ni ma ko waxoon sànq aussi, équipe bi ñëw na ak système boo xamante ni jafe na nga footballoo ko ay xale yi sénégalais, et bu boobaa ñun liir nañ ko, am couloir yi, dominer leen, et je pense que loolu lépp dañ koy delloo ñi nga xamante ñoom ñooy xale yi aussi.
Loolu nag moo nekkoon kaddu Cheikh Gueye. Ñu jàpp itam ni équipe bu Pikine bi dafa tëwoo ak waa Stade de Mbour, ku nekk am nga benn sa kangu morom. Si wàllu Ligue de Sénégal tam, jàppale nax ni Port moo daan Mbour Petite Côte 1-0. Njàmbur ak Thiès dañoo tëwoo, ndam demul ndam dikkul. Si altine tey bi, Kër Madior HLM na joué Amitié ak waa Jamono Fatick, Wakam laale ak waa Oslo. Ñu waxtaanee football biti réew yi ak Kalidou Koulibaly. Jóge na léegi si football européen bi, dem na sa footballu naar ya ca Arabie Saoudite. Foofu nag équipe bu tudd Al Hilal la fa xaatimu kayit. Boobu équipe moo bëggoon sax jënd Messi, waaye teg nañ loxo ci Kalidou Koulibaly. Koppar yéen ko fay nag moom xale Sénégal bi am 32 at, bu nu koy xayma dina toll si 20 millions de euros. Koppar yooyu nag ay milliards yu takkoo takku la fii réew mi toll. Mu ñu ne ko jox booy gone gi di Kalidou Koulibaly, mu dëkk ci jibaam ngir fubalal leen. Basket itam dinañu laaj ay koppar tuuti ngir dem ci seen ñaareelu pàcc entraînement jëm si afro basket jigéen Sénégal yi. Tey ji danañu tàggatu ci Dakar Arena bu 10 waxtu tegalee 30 simili ba 10 waxtu ba ñaar ba 12 waxtu bu tegalee 30 simili. Ñeneen nag simili yi mujj yi daanu ko tijjil taskatu xabaar yi. Moom nag def na planning jëm si séance d'entraînement yi. Nee nañu itam kii di Moustapha Gueye ci ay bis bi dina yëkkati kàddoom muy tey si ngoon, waxtaanee ak journaliste yi li mu jot a liggéeyagum si wàllu waajtaayub afrobasket boobu nga xam ne ñu ngi ko jàpp 28 fan lay tàmbali ca Kigali ca réew Rwanda.
Jaajëf Diagne.
Sénégal 2015 la gëj a gagné Coupe d'Afrique si jigéen ñi.
Yàlla nañu Yàlla dimbali ñu jël ko bi yoon, jot na nag.
Mar na nu ndam fu mu
Jot na, jot na, il faut ñu jël ko incha Allah.
Jot na.
Jaajëf Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Yegg si.